Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbokk yi, waa daara yi Bamba Jigéen, waaw, seen mbokkum taalibi rek Malick Guèye mooy ñëw di leen nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax ci bis bu tedd bi muy bisu àjjuma. Di leen nuyu ci nuyu lislaam boobu, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nuyoo boobu yàlla nañu ko yàlla defal, defal ñu jàmmam, defal ñu yërmandeem, defal ñu barkeem. Waaye di leen ziyaara itam ci weeru sell wi ñu nekk, weeru koor wi ñu nekk, muy weeru yërmande, weeru barke, comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp rek. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu yi nga xam ne moom lañu ciy def. Yàlla nañu ko yàlla nangul te dëppal ñu ci li nga xamante ne mooy ngërëmam. Waaw, di leen ci ziyaara bu baax te di leen ci ndokkeel bu baax a baax. Kon su ko defee rek, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci jotaay boobu nga xam ne mooy albayaan, muy jotaayu fàttalante rek jëm ci wàllu diine. Te incha allahu taala dañuy ñëw rek ba tey ci fàttalante ci wàllu diine ba tey rek, ci li nga xam ne moom la ñuy wax dimbalante wala jël sa alal rek di ko def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax. Xam nga moom la ñuy wax al infaq fi sabilillah, mooy nga dundale sa alal ci yoonu yàlla. Xam nga weer wi ñu nekk weeru dimbalante la, weeru jàppalante la, muy weeru koor. Weer la woo xam ne képp koo xam ne rek yàlla may na la wërsëg woo xam ne mën nga coo dimbale ñoo xam ne ay néew du doole leen, nga jàppale leen ci, bëri na yiw, bëri na ngëneel moom ci weer wi. Sunu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg lool jaam bi nga xam ne sunu borom moom wërsëgale ne ko, mu jël si wërsëgam woowu li ko yàlla jox di ci def ci yoonu yàlla, te di ko def rek te yàlla tax. Ndax yàlla moom sunu borom subhaanahu wa taala ku bëri yërmaande la, koo xam ne lépp lu nit ki jëf ngir moom te yàlla rek tax, sunu borom subhaanahu wa taala dina ko ko fay, waaye itam dina ko ko fulal, dina ko ko fay, waaye itam dina ko ko fulal. Ndax moom sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ne: man za alladi yuxridu llaha xardan hasanan fa yudaa'ifu lahu adaafan kasira. Kon loolu lu am solo la, dimbalante ci sa mbokk jullit, waaye lépp rek nga def ko te yàlla rek tax, def ko rek moom ci loo xam ne ngistal du ca bokk, waaye itam fexe ba génn ci liñ naan déggtal, waaye itam fexe ba génn ci liñ naan naw jëf. Yooyu bu ca génnee rek, moo xam jëf ja lu mu bëri wala lu mu néew néew rek, sunu borom moom subhaanahu wa taala dina ko nangu te itam dina la ko fulal. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala ba tey matam gi tax na lépp loo xam ne waaye jëf na ko te jëfu ko ngir moom, sunu borom subhaanahu wa taala du ko ko nangul, sunu borom subhaanahu wa taala du ko ko nangul. Kon nit ki lépp lu muy jëf rek, moo xam lu mu mën a doon, moo xam ci alalam la, moo xam lu mu mën a doon rek, war na koo jëf te yàlla rek tax. Su ko jëfee te yàlla rek tax, sunu borom subhaanahu wa taala dina ko ko nangul bu baax a baax, te itam dina ko ko fulal ci tolluwaayam. Sunu borom subhaanahu wa taala ci suratul baqara ci aya 260, sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi fay tagg bu baax ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla, di leen wane rek loolu moom ay yiw ak i ngëneel yu bëree bëri mi ngi ci jël sa alal def ko ci yoonu yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala dina la ci dencal ay yiw ak i ngëneel yu bëree bëri ci yow mi nga xam ne dangaa jël sa alal rek def ko ci yoonu yàlla te yàlla rek tax. Ñooñu sunu borom subhaanahu wa taala ñoom lay wax ci aaya suratul baqara ci 260 di wax ne: masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi kamasali abatin anbatat sab'a sanabil, daan ne fii kulli sumbulati mi'atu abba wallahu yudaaxifu liman yasha wallahu waasiun alim. Sadaqallahu alazim. Sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne masalu alladina yunfiquuna amwalahum, mu ne misaalu ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dundale fi sabilillahi ci yoonu yàlla, misaalum ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala ñooñu la sunu borom subhaanahu wa taala di wane fii. Fii sabilillahi gi ci yàlla wax nag am na ci solo, ndax dépenser ci alal moom mel na yomb na, waaye li ëpp ci jullit ñi wala ci doomu aadama yi jël seen alal dépensé ko ci yoonu yàlla, loolu moom dafa jafe lool ci ñoom. Xañ na ñi ci yàlla jox wërsëg ñu néew néew rek ñoom ñooy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla, waaye ñi ci ëpp rek jël seen alal def ko ci caaxaan wala ci fo moom daf leen gënal lool, te itam mooy gën a yomb ci ñoom lool jël ko di ko def ci yoonu yàlla.
Moo tax sunu borom li mu wax mooy fi sabilillahi, ñi nga xam ne ñoom dañuy jël seen alal day ko dépense ci yoonu Yàlla. Ndax nit ñi moom ñi ngi dépense seen alal, ndax lu mel ni làmb ji ngay dégg wala caaxaan yeeg lu mel ni soirée yi demee ni yooyu yëpp rek, da ngay gis nit ñi foofu dañ fay dépense alal bu baax a baax sax, ay millions wala ay milliards moo fay génne. Waaye nag foofu moom sunu borom subhanahu wa taala moom soxlawul fa, bëggul itam ñu dugal fa sunu alal. Li mu wax mooy fi sabilillah, ndax alal ji la Yàlla jox dañ caa war a góorgóorlu bu baax a baax. Moyen la woo xam ne boo ci góorgóorlu rek mën nga caa fàggu ay yiw ak i ngëneel ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala lu bëree bëri. Waaye itam boo ca sàgganee rek alal ji day mujj daal di lay jural merom sunu borom walxiyaasu billah, ndax xéewal la gu la Yàlla jox. Kon war nga caa góorgóorlu bu baax a baax, loo cay def nga koy def ci yoon Yàlla. Yoon Yàlla nag yaatu na. Sa mbokkum jullit mi nga xam ne dafa néew doole nga dimbali ko te Yàlla rek tax, su waa yëgal ne def nga ci yoon Yàlla. Waaye itam nga jël sa alal def ko ci lu mel ni jàkka yi te Yàlla rek tax, yëgal ne def nga ko ci yoon Yàlla. Waaye itam wala nga jël sa alal def ko ci daaray alquranul karim yi te Yàlla rek tax, yëgal ne itam def nga ci yoon Yàlla. Wala lu mel ni xare boo xam ne xare bi lislaam la, nga jël ko def ci sa alal, yooyu yëpp rek def nga ko ci yoon Yàlla. Fépp foo xam ne daal bërëb bi lislaam la, nga jël sa alal def ca, yëgal ne def nga ko ci yoon Yàlla. Sunu borom subhanahu wa taala di wax ne rek ñooñu nga xam ne dañuy jël seen alal def ko ci yoon Yàlla, seen alal jooju dafay wax ne rek ñooñu dañoo misaaloo ne kama salli abbatin am badat sabha sanabil. Dañoo misaaloo rek ne koo xam ne dafa ji wenn pepp ci suuf, pepp woowu daal di saxal lu mat juróom-ñaari gub. Fii kulli sumbulatin mihatu abba, gub bu ci nekk juróom-ñaari gub yooyu, gub bu ci nekk daal di làmboo ci biiram lu mat 100 fepp. Gub bu ci nekk daal di làmboo ci biiram lu mat 100 fepp. Wenn pepp boo xam ne danga koo jël ji ko ci suuf, mu daal di saxal juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk daal di làmboo ci biiram 100 pepp. Loolu boo ko xool day mel ne day mat 700 pepp. Kon sunu borom ne subhanahu wa taala ñi nga xam ne dañuy jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla, yiw wi ci am ak ngineel yu ci am ci ay tuyaaba mel ne rek dafay mat lu mat 700 tuyaaba mën nga ko ci amee ci loolu nga xam ne danga koo jël def ko ci yoon Yàlla te Yàlla rek tax. Sunu borom daan ne wax rek wallahu yudaahifu liman yasha, mel ne sunu borom dafa waxee noonu rek, waaye Yàlla moom mën na koo ful sax lu ëpp loolu. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën na koo ful sax lu gën a bëri loolu lu ko soob moom Yàlla, ndax Yàlla moom faalu lima yurid, mën na koo ful lu gën a bëri loolu, ndaxte wallahu waasiun alim, Yàlla moom itam mooy aji yaatu ji, waaye itam mooy aji xam ji. Kon sunu borom subhanahu wa taala di wax ne rek ci gàttal ne ñi nga xam ne misaalum ñi nga xam ne day jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla, dañoo mel ni rek koo xam ne dafa jël wenn pepp daal di koy ji ci suuf, pepp woowu daal di saxal ci, daal di bàyyeeku, daal di saxee ci moom lu mat juróom-ñaari gub, gub bu ci nekk daal di nekk, gub bu ci nekk daal di làmboo ci biiram 100 fepp. Sunu borom ne subhanahu wa taala ne ñu lu toll noonu ci tuyaaba dinañ ko amee ci ñi nga xam ne day jël nañ ko seen alal jooju nga xam ne jël nañ ko def ko ci yoon Yàlla. Sunu borom daal di wax ne rek moom da ko waxee noonu rek, waaye sunu borom moom mun na koo ful sax lu ëpp loolu. Sunu borom mën na koo ful lu ko soob, ndaxte moom Yàlla moom wallahu moom Yàlla waasihun mooy aji yaatu ji, waaye itam alimun mooy aji xam ji. Kon loolu rek dafa day sëkk ci kon nit ki war a góorgóorlu bu baax a baax ci alal ji nga xam ne Yàlla jox na ko ko, bu ci dépensé mu góorgóorlu di ko dépensé foo xam ne Yàlla gërëm na ko, ngir mu mën cee am ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala. Li ngay def ci sa alal dañ cee war a sàkk ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala. Ci kanam sax sunu borom subhanahu wa taala ba tey ma ngay tagg ñi nga xam ne ñoom itam dañuy jël seen alal ñoom itam di ko dépensé ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Mooy ca kanam kanam ci aya 264 dafay wax ne wa masalu allazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah, ñi nga xam ne ñoom itam dañuy jël seen alal di ko dépensé ci yoon Yàlla, di ci sàkku rek ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala. Ndax ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala moom mooy li gën a màgg lépp. Sunu borom subhanahu wa taala ci am na foo xam ne dafay lim àjjana ak xéewal yi ci nekk, waaye daan ne wa ridwaanu min Allahi akbar, daan ne ngërëm lu bàyyi ko fa sunu borom nag moom moo gën a màgg, daan ne zalika huwal fawzul azim. Kon li ngay jël sa alal moo xam lu mën a doon, jëf ju baax jooy def rek na nga ci sàkku ngërëmul Yàlla. Li ngay dimbali sa moroomu doomu aadama yi da ngay fas yéene ci rek sàkku ci ngërëmul Yàlla. Li ngay def ci lu fépp fu baax rek fexeel ba sàkku ci ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla rek mooy li am solo. Kon loolu fàttali rek la ci nit ki war a xam ne jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla am na solo lool ci fay gi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala Dina la ko fay. Sunu borom moom lay misaal noonu, daal di wax ne sax moom Yàlla moom mën na koo ful sax lu gën a bari loolu. Kon mi ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex. Waaw kay, kàddu yaa ngi noonu, lu ci jub rek ñu sante ko sunu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng matadi doomu aadama la. Waaw kay, jërëjëf.